War a defaraat.
Waaw, il y a des erreurs sur communication. Man dama jàpp ni au Sénégal, j'ai fe naa ni que la landerneau politique, les gens ne sont pas, dañu amul lu ñuy wax élégance. Dañoo amul élégance. Nos politiques là amuñu élégance, parce que mën nga nekk ak nit, ngeen cheminer pendant plus de 11 ans, mais ngeen tàqaloo, mais du tax tamit ngeen doon ay kii, ay nono. Du tax tamit nga ciy wax lu bon, du tax tamit nga ci jéem a xeex ak lenn. Mën ngaa xeex xeex boo xam ne ni xeex bu civilisé, peut-être que sa xol jóg na, mais ci arène politique Sénégal bi, soo jëlee nit nga teg ko sa wet, bés boo ko dàqee mu def la noonu. Donc loolu moo ci xaw a métti. Mimi Touré, peut-être que elle est aussi dans son rôle, parce que tamit dafa moom tamit dafa bëgg li nga xam ne ni am poids électoral fii au Sénégal. Loolu moom loo xam ne ne ñëpp xam nañ ko ci moom. Donc ça veut dire ne que moom aussi elle veut s'exprimer, vu nu ko la ko Macky def loo, mu def ay plus de 5000 kilomètres yoo xam ne ne daf ko parcourir, ne serait-ce que rek pour am ay nit yoo xam ne ne dañuy votel Macky Sall. Bu ñëwee nag tey au dernier moment ñu tegee ko wet, mais na jàpp ci Yàlla, xam ne ne que c'est comme ça la politique. La politique, c'est toujours comme ça, c'est l'art de l'élégance et de la bienséance. Mais suñu buggee toog nag à chaque fois qu'il y ait des problèmes, ñu bugg ko résoudre sur un problème politique, loolu dañuy génn ci biti, parce que c'est pas bien aussi que des hommes politiques se mettent comme ça, ils se donnent ni comme si s'ils sont au théâtre. C'est pas bon.
Ci homme politique yooyu la sax, Léopold, dañuy ñëw ci kenn ci ñoom nga xamante ne mu ngi ci ab tournée, di njiitu Pastef les Patriotes fële ca diwaanu Mbour. Mu nekk ci ñaareelu fan kon ci tournée bi mu dippee Nemmeeku Tour. Ousmane Sonko addu jëmale ko ci takk der yi nga xamante ne ñu ngi fa woon, mu leen di xamle kon ni moom li ko tax a jóg jarul woon ñoom ñuy wàcc. Ñu ond ci ak moom.
Xam ne mooy suñu mbébét ci réew mi, dañu jàpp ni lii mooy defar réew. Saa su ne dinañu xëy di ci dox suba guddi, loolu kenn duñu ko tere, parce que ni ko keneen ak keneen amee droit di ko def, noonu lañ ko amee droit, te constitution moo ñu jox droit boobu. Am nañu droit dox ci dëkk bi, seeti ku ñuy seeti. Am nañu droit jokkoo ak Sénégalais yi, wax leen suñu xalaat, déglu seeni problème. Am nañu droit seet si kilifa yi saa suñu kilifa ubbilee buntam. Noonu la keneen ak keneen am droit boobu. Loolu duñu nangu ko ñu ko xañ.
Mu ngoog, Léopold, tey ban jàngat nga am ci mbir mi, présence su takk der yi ci tournée yenn way politique yi?
Oh, man je me dis ne que moom day mener loo xam ne ni campagne la. Te il a bon droit tamit de mener sa campagne. Bon, fokkoon su bu day dem Mbour, mu dem fa def fa campagne boo xam ne ni peut-être que c'est à la rencontre des populations. Je ne vois pas ni que loo xam ne ni war nañ koo mën a tere mu def lu ni mel, parce que c'est son droit et puis voilà, c'est un fils du pays boo xam ne ni tamit am na parti politique te am na dayo. Donc nañ ko bàyyi li nga xam ne ne daf ko bëgg a def, aller à la rencontre des populations, nañ ko may mu def ko de la manière la plus démocratique possible, parce que le président tamit moom tamit temps yi rek def na fi benn tournée vers Guédiawaye, ainsi de suite. Il a rencontré les populations. Bàyyi di galgalante yi comme ay xale yu ndaw yu nekk yoo xam ne ni ci biir arène bi, parce que loolu dañ ko weesu. En matière de démocratie, il faut aller au-delà même des contingences politiques, c'est-à-dire que mooy tout le temps ce que je dis, l'élégance. Ba pare xam nga mun a tamit jox sa morom loo xam ne ne dayo bi mu am, parce que tamit am na yenn waxin yoo xam ne boo koy wax, nga koy wax sa morom, ëllëgoo moom tam dina la ko delloo. Loolu mooy indi nag seen noonoo dans l'arène politique, parce que ñoom ñëpp dañoo circonscrire ci benn regard, mooy c'est-à-dire que ñuy waxante ay wax yu ñaaw, te loolu la ñu war a jël teg ko ci suuf, ñu xam ne ay doomu Sénégal lañu.
Mu ngoog, Mansour, sa xalaat ci wàllu wi.
Nañu ko bàyyi mu dox doxu nemmeekom. Kuy politique ku ne da ngay ut base politique, da ngay ut ay nit. Réew mi kenn moomu ko. Jamono yi ñu nekk obélisque préélectoral 2021, leader opposition bi nekk fa, ñuy xeexoo di sànni xeer. Président Macky Sall mi ngi doon dugg réew mi moom di wut ay militants, di wut base. Loolu gis nga résultat bi mu ko jox. Parti ma mujjee juddu, ëpp la ay voix, parce que bàyyi Ousmane Sonko dem seeti ay militants am. Par contre man fi ma gisee affaire Ousmane Sonko aju sax guddal quoi, parce que nit mënut a fexe ba nit ki du dox ci dëkk seeti ay militants am. Mais fi may orienté nit ñi mooy président Macky Sall, au lieu mu topp ñu naan ko Ousmane Sonko, ñuy déployer force de l'ordre, ñuy dem di seetaan Ousmane Sonko di ko tàccu, dañ koy yokkal ay fans. Mais fi ma koy orienté mooy bi mu demee Malicounda, notable Malicounda yam fa fekk, dañu ko ni dañu ko dalal ba noppi waxtaan ak moom ni ko ñun ñu ngi sant suñu maire, li mu ñu defal kenn defaluñu ko. Maire bi kaa fu mu bokk? APR la bokk.
Président Macky Sall dafa war a xool nag ci maire Malicounda li mu def. Ba tiitul Ousmane Sonko dem fa, tiitul Bougane dem fa, tiitul beneen opposant dem fa, ndax liggéey ba mu fa liggéey. Yeneen maire yi nekk ay DG nekk fii Dakar, mu dàq leen parce que defaluñ ko tous lu dul yàqal ko. Xam nga léegi directeur bëgg siiw nooy def? Da ngay saaga Ousmane Sonko. Directeur bu bëgg siiw, même boo deful tous sa dëkk, da ngay saaga Ousmane Sonko. Modèle bi mooy da ngay dalal Ousmane Sonko, mu dox ay militants ci biir sa waa dëkk, dalal ko, waxtaan ak ñoom ba noppi wax ko fu ñu féetee. Ku ñëwee na def comme ni Maguette Sène def. Léegi nag ñi liggéey lu ñu leen dénoncé, DG yi am ay privilège ba fego te liggéey ñu tus, ba fekk leen seen dëkk détourné leen yomb bay bëgg a dee, ba fa Ousmane Sonko yëngatu ñu saaga ko. Ñoo la ñu war a dàq, amuñu benn njëriñ. Maguette Sène jox na leen leçon tey.
Mu ngoog Mansour, ci xeet gi ne sax ci wàllu politique dafay gën di law, donte ku ci nekk am nga sañ-sañ nga am idéologie wala nga militer ci association bi la neex, waaye doon na gën xëy na ku ci nekk say ay choix nga koy assumer, bu ko defee yëf yi gën a leer. Ndax li ñu nemmeeku moo di analyse objective yi dafa mel ni émotion daf koo muur, calcul politique yi itam nëbb expertise yi nga xamante ne moom la ñu ciy ut. Ñu ond ci ak commentaire bu Léopold Tamba.
Sénégal ci biir kujje politique bi daa bari le ay melo yu wuute, yooyee wuute woroo ak jëfin goo xam ne ni yàgg na ci géewu politique bi, ndax démocratie bu Sénégal daa mës a ñoŋ ànd ak tey. Waaye ci bis yi nga xam ne ne ñu nekk, lépp luy wuyoo démocratie dañ koo joggi, tuutal ko. Tey ji sart yi tënk démocratie daa am ay professeur seen xel màcc lool ci wàllu droit, ñii di yëngu ci nga xam ne ni moo di sart politique bi di dige ak chroniqueur yi, mel na ni seenub gisin daa rax loo xam ne ne lu bees lu musut am. Ci bile jamono ci la ay baat ñiy sàlloo xam-xam war a jóg nag ngir delloo mbir ma ca yoon. Lay baat yi yëkkatee ko ngir won na ñoom intellectuel ya ñoo leen war a delloo ci seeni ànd saa su ko laajee. Lii ci ëpp ni kàddu daa xam ne ne loo xam ne ne meññut ci xelu borom xam-xam ya. Ñii di jàmbaar kàddu ya ci bëri seenub àlluwee des naa mat, donte kenn weddiwut ne seeni xam-xam cib loolee la ñuy tibb ngir jéem ko nag dëggal. Am na it ñoo xam ne ne bàbbeeku nañu wutali beneeni parti, njorteef ni daañ fa mën a baaxale, donte sax daa leen jaral joggi li nga xam ne ne waruta am. Ñii di société civile ñoom it nag ci digg bi la ñu péetewoo, ñàkkut it ni ñu génn ci loolee dugg ci benn parti. Mu mel ni nag géew mu ngi bëgg a tas ndax démocratie bu nelaw.
Ñu wax ci wàllub tàggat yaram. Ginnaaw saison bu mujj ayib bu mu def, Sadio Mané moom moo mujj nekk ci ñaareelu place bu Ballon d'Or 2022 bi, muy kon classement bi gën a mag bi ab joueur africain am ginnaaw George Weah. Champion d'Afrique bi moom mooy itam ki nga xamante ne moom moo gàddu ndam bi ci trophée Socrate bi récompensé joueur yi gën a engagé wu ci wàllub social. Kon di fàttali ni Karim Benzema moom moo kon yóbbu ndam li ci Ballon d'Or bi bu France 2000 France Football. Sadio Mané comme nekk ci ñetteelu place bi, mu nekkoon juróom benneelu ñaareelu place bi. Kon ci la Sadio Mané nekk deuxième place bi, mu nekkoon kon 66eelu édition ba ca Paris, mu wutu moom Karim Benzema kile di Lionel Messi. Ñu jaaree fa dem ci seen rubrique.
Alaaji Mansour, ñu ngi lay nuyu, di leen jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa xalaat. Di la xamal nag Sénégal dama fay ñëwoon fan yi, bi ma jëndee connexion 2000 mooy un mois yi, deful 5 jours ñu récupéré ko. Ma jëndaat 2000, defaatul 3 jours ñu récupéré ko. Ma woo leen, laaj leen, ñun ma faaw ma di ko sakkanal. May laajte sakkanal bi maanaam ci ban fànn lañ ko war a sakkanalee. Maanaam ñun buñ koy sakkanal, dañoo war a bañ a dugg YouTube wala dañoo war a dugg Facebook wala dañoo war a bañ a lire ay vocal. Waaw, parce que bu fekkee fii la moom, boo duggee connexion 2000 yi, maanaam jour bi nga ko duggee ba weer wi dee, heure ba ci lañ lay daggee. Mais foofu buñ la nee un mois mooy 5 jours yi.
Yaa ñu ngi leen di nuyu. Gis ngeen daal suñu poto lampe bii daal moo xar ñaar daanaka. Waaw, gis ngeen ko nii, dafa xar depuis daaw ba léegi. Waxoon nañ ko ci Sonatel, dem nañ foofu déclarer ko. Ñoom ñu ne ñoom loolu du seen liggéey, yëfu mairie bi la. Dem nañ tamit ci mairie bi, mairie bi tamit joxe ñaat waa Sonatel. Xamuñu nag ba xam kan moo war a ñëw pour defar si li nga xamante ni moom moo di poto lampe bi. Te gis ngeen ko lii, ay xale dañ ciy fo guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñu bëggoon daal ngeen dimbali ñu ci, ndax mi ngi fii ci Touba Darou Khoudoss. Ndax boo ngeen xoolee ni gis ngeen daanaka lépp fi la jokk, te gëm nañ ne bu fekkente ni defaruñ ko, un jour viendra mën naa yàqu. Kon mi ngi fii ci Touba Darou Khoudoss, ci quartier bi ñu woowee Ñaari Baye Fall.
Yéen a ngi nii di gis ndox mi Gis ngeen ko, ndox maa ngi nii, ndox bu fi yàgg la, ndox bu salte la, ndox bu am odeur la. Ndox bi mi ngi nekk ci lycée Plan Jaxaay. Waaw, donc mu doon loo xam ne nii man daf may jaaxal, mu doon ni école, ay nit ñu bëri di fa dajaloo, lycée bi mel nii, kenn jëlu ci ay disposition. Te jaaxal na ma aussi ay élèves ak ay enseignants, ay autorités, nan lañ war a mën a nangoo di jàngee ci lycée bu mel nii avec lépp li nga xam ne nii am na ko ci inconvénient. Donc mi ngi nii, gis ngeen lycée Plan Jaxaay mi ngi nii, école tijji na, ndox maa ngi fi fees dell, y a beaucoup d'eau partout.
Di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam mën ngeen def ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Di jaajëfal itam El Hadji Mansour Diop ak Léopold Tamba ñi ondoon ak ñun, ak yéen ñi ondoon ak ñun di ñu seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM.